Presse bi ak bépp promoteur bu fi teew, amateur, presse, ku nekk ci njabootu làmb rek, ñu ngi lay ziar. Monsieur le ministre, ñëw nga ci sa kër, ñëw nga ci sa njaboot, ndax ñun ministre des sports mooy suñu tutelle. Làmb ci la ñuy yëngatu. Chaque jour ma wax ko, suñ génnoon léegi ci mbedd, ñaari nit di xeex, ñu jàppaleen mënatu yóbbu. Suñu mënee ñëw fii, ay mbër di bëre di dóorante, police taxaw, médecin yi taxaw, di ku gaañu ñu faj la te dara xewul, état moo ci jàpp. Kon nag ñooñu bu ñu ñëwee suñu biir, dañ leen di remercier ci loolu, jaajëfal leen. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la ñaanal tamit yan bu ñu la yan muy ministre des sports, Yàlla def mu oyof ci sa kaw ba nga yóbbu ko fu kawe sa njort. Lii nag ñu ko fi yor bari na, ministre yi bari bu ñu ñëwee ci làmb dem nañ ba leen di toll woowee ministre u làmb, te amaana sport yi ñuy jiite day bari, sport yi bari na. Lu tax ñu leen wax ministre de làmb nag, du làmb sax la ñuy gën a jàppale wala làmb la ñuy gën a defar, waaye njabootu làmb dañu gore. Ku leen defal benn ñu fay la fukk. Solidaire nañ, man seen nit, di jàppale seen nit, xeebuñu kenn. Tey moo tax ministre yu bari fii tudde nañ leen ministre u làmb. Kon nag dañ lay ñaanal tamit, nu ñu waxee ñeneen ñi ministre u làmb, ñu waxee la noonu ministre u làmb, ndax yow am nga benn sens. Bu fekkee ci côté football nga profé nga fa ba nga nekk président club buy làmb, gox bi nga dëkk roi des arènes jógee na fa, nga yàgg a jàppale ay mbër ba ku ci mel ni Balla Gaye de porte roi des arènes dugal ko Guédiawaye. Lu jiitu Balla Gaye, suñu ay pères yu bari nekk ay champion du monde, ñu ci mel ni père Double Less, Yàlla nañu Yàlla yërëm, te gox boobu nga dëkk. Kon am nga benn sens boo xam ne ñu ci bari jaar nañ fi amuñ ko. Ñi la jege tamit ñu ci bari am xam sport doon xaritu mbëri. Kon nag loolu sant Yàlla la. Beneen bi stade bi biñ ko tabaxee ba léegi ñu ngi ci 5 ans presque, amuñu directeur, waaye jooyu ñu woon dara ndax CNG mu ngi ànd ak ñun di ñu gunge ba tey bu ñu toll fii. Kon tey soo ñu indilee directrice bi tegal ñu ko, dañ koy tàllal loxo, xam ne suñu jigéen la, ñun ay góoram lañ. Yàlla boole ñu ñu liggéey stade bi ak làmb ji ba làmb bi kawe yëpp yegg fu kawe suñu njort. Tey nag nit lépp luñ la jox yaa ko war a sàmmal sa bopp. Am na message bu jot a yegg si ñun, wax naa ko bërki démb. Ñun ay promoteur lañ, doon ay ndaw, bokk naa ci promoteur yi gën a nekk xale, waaye rus naa génn ci dëkk bi ñu ne stade bi da ngeen war a fay wala da ngeen war a cotiser, may génn di ko kaas, du ma ko def. Waaye nag promoteur yi nekk fii yëpp mun nañu seede li may wax. Stade bi 24 portes la, benn porte du tëju. Miir bi nii la toll, xale bu am 2 ans mën nga ko tëb. Suñu jàppalee ci loolu, defaral ñu porte stade bi, defaral ñu miir bi ba mu leer nañu ku dugg ci stade bi dafa dagg billet, yaakaar naa pour fay stade du doon suñ problème. Ndax heure bu ma tëggee làmb wala sama morom tëgg ko, dina jël lu mat 200 éléments teg leen ci stade bi. Bu làmb ji jeexee, koo ci jox 10 000 mu xew. Loolu xaalis bu bari la. Ba pare am si ñenn ñi sax dañuy mbuxum di dugal ay nit di leen di encaisser. Kon ñun jafe-jafe bu ñu am du problème mu nañu louer stade wala nañu fay stade, na stade bi normal. Ñu xam ne nag suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Bu ñu ko sàmmee, ñun ñoo ko war a sàmm. Ndax nag war nañu taxaw stade bi bokk ci stade yi ñu mujj a defar, bokk ci stade yi gën a mucc ayib ci Afrique, ñuy seetaan muy gaaw a yàqu. Te loolu li ko mën a suuxal di ko defar mooy li ñuy am mu tuuti mu néew, ñu participer ko, gars yi mën di jël ay liggéeykat ñuy mën a liggéey di nettoyer stade bi, di ci gis seen bopp. Ndax nag boo jëlee nit fii teg ko fi mu weer dee amul lum yóbbu këram, suba boo ko woowee du fomp. Te état mënuñu defaral bisu 32 milliards ba pare di bëgg a jël fond di ko defaat ci stade bi di liggéeyloo ay nit. Loolu tamit ñu xamee ko noonu. Beneen bi muy sunu frère wax na ko sànq, muy El Hadj Baye. Làmb jafe-jafe bi lenn la, ñëpp loolu la ñuy jooy, muy sponsor. Société nationale yi fi nekk, ñu tàllal la loxo nga jëm leen a pousser ñu dugal seen loxo ci làmb ji, ndax écurie boo dem di nga fa fekk 1000 jeunes yoo xam ne làmb rek la ñu yaakaar. Te làmb facteur de développement la. Lépp lu ay xale jël yaakaar ko nekk ci, te bu amee yéen a tax mu am, kon day jaadu ngeen gën ñu ci taxawu, jàppale ñu. Côté boobu tamit ñu ngi la koy ñaan. Beneen bi, bu ñu duggee ci côté FONGIP bi, man de 2015 ba léegi maa ngi tëgg làmb, musuma année balance comme li mu bëri di wax. Bañ naa ko ba bi Covid bi tëjee, promoteur yëpp tëggatuñ làmb, ñëpp année balance, man année balance ma, damaa dem ba frontière u Gambie di fa tëgg làmb. Te gisuma FONGIP, gisuma DER, gisuma Prodac. Kan kon ku nekk tamit war nga am ngëm-ngëm boobu. Waaye nag mbir mi dafa nekk loo xam ne président de la république moo dajale njabootu làmb, woo leen ñu ñëw, mu sollicité ko, dig leen ko.
Tey foo génn ñu ne 500 millions yi, xaalis bi ñu leen jox, am na si ñoo xam ne ay borom njaboot lañ, seen tur yàqu ci, ñu saaga leen si, taf leen si, da ngeen di politique, lu nekk ñu waxal leen ko. Te olof nag dane bu der yàqoo na aajo faj. Kon njabootu làmb yëpp ci côté boobu la ñuy waxee. Waaw, njabootu làmb yëpp ci côté boobu la ñuy waxee. Di la wax daal, ministre, monsieur le ministre, ñun sa njaboot lañ. Làmb ku ko taxaw mu taxaw la. Képp ku mu fi teg muy ministre, ñun dañ am responsabilité ci yow. Dinañ la taxawu, jàppale la, ànd ak yow ba incha Allahu rabbi Coupe d'Afrique bii nga jëm nga indi ndam li indil ko Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.